Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Yéen si jàmm bu baax.
Bismillah, ñu ngi lay dégg.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi rafetlu li ngeen def, maa ngi rafetlu li ngeen def bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax génn ngeen ñu bëri benn si man.
Alhamdulilah. Macha Allah.
Mais dafa am sama xarit yoo xam ne dañoo topp Mbacke Sakho, maanaam def ko ab yonent. Man chaque jour maa leen di poussé pour ñuy déglu seen live, mais dañoo bañ quoi, dañuy wax ne naw kii ñi dañoo bañ Mbacke Sakho rek moo tax ñuy wax nii. Mais chaque jour lu ma man maa ngi koy def, dafa ma dagg seen live sax envoyé leen ko, mais dañ ne ah yow ñi nga xamante dañoo bañ Mbacke Sakho ñu ngi may envoyé, mais ñooñu ñoom Mbacke Sakho yonent lañ ko def. Dëgg Yàlla. Bëgg naa ku ñu ma dimbali ci ñoom trop, ndax ci réer goo xam ne lañ nekk bu doy waar lañ nekk, ndax man Mbacke Sakho bokkoon naa si ñi nga xamante ni yóbbu woon nañ ma, yóbbu woon na ma ba pare.
Wala ñoom ñëpp rek.
Mais Yàlla suñu borom dama suturaal ma teel a gindeeku, xam ne kii si ay caaxaan képp la nekk. Waaw, demoon naa ba nit bu waxee dama naan ko non, demal nga déglu Mbacke Sakho, Mbacke Sakho nee na nangam, nee na nit, surtout jigéen bu waxee ne man damaa am règle, ma ne ko non, yow kanaa dégloo Mbacke Sakho, nee na ko am règle mën na julli, Mbacke Sakho nee na ko am règle mën na woor. Yooyu yëpp dama naan koy wax, mu nekk yoo xamante ni ay erreur la yoo xam ne, mais suñu borom bi suturaal na ma ba ma teel see génn. Mais guddi ñu toll dama am sama xarit yoo xam ne ñoom Mbacke Sakho yaakaar na ne Yàlla moo ko yónnee guddi pour mu leeral. Booy waxee ne Mbacke yonent, booy waxee Mbacke Sakho nee na alxuraan dafa leer, mu ne ko non, mu ne non, alxuraan yonent bi moo ñu ko leeral, ñu ne ñoo yow da ngaa réer, yow mu naan yonent bi moo leeral, da ngaa réer, ndax lu Yàlla leeral pare nga ne yonent bi moo leer, kon da ngaa bëgg a wax ne Yàlla leerul. Ak ñoom pour nga convaincre leen dafa jafe lool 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 lool. Loo wax dañ koy teggi teg leen. Yow yow nangam ji nga wax ci dëgg.
Léegi Lii dëggal li nga wax noonu, mais buñ nee yonent bi kan moo ko yónni? Du Yàlla. Yonent bi yonent bi Yàllaa ko yónni.
Yàlla moo ko yónni.
Yàlla moom mu yónni ko, moom moo ñu kii di waxee bànneex ba ko lu wax maa ko wax yu kon koy yonent bi loolu muy leeral loo ko Yàlla la, kon lépp da ci Yàlla dellu. Ko yonent bi alxuraan bi ak leeral alxuraan bi yëpp Yàllaa ko jox.
Macha Allah, macha Allah.
Nag man boo la waxee yonent bi moo ñu leeral alxuraan, dañ naa la non, danaa la noon moo ko leer ba pare.
Xam naa ñu avancé
Mais maa ngi jaajëfal, xam naa si heure bi dinañ gën a dugg man.
Waaw, beneen yoon incha Allah.
Sama compte bi daanaka maa ngi si suuf di leen di sànni ay fleur, macha Allah.
Beneen yoon. Waaw, xamee naa compte.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Xamee naa ko. Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, beneen yoon nga teel a ñëw, comme ça ñu teel a yaatal incha Allah.
Ndax tey rek carrément léegi bi nga nekk si live Mohamed, maa ngi nekkoon si nga envoyé fleur yi.
Ah.
Voilà, jàmm.
Waaw, big man, waaw, kon jërëjëf, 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 merci beaucoup waay. Donc maa ngi foofu doon di jéem a kii tey, damaa ne woon ci kii daal, Sofiane Gueye laa nekkoon waxtaanal. Def naa laay.